أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen di balu àq te di leen di balu àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi bale di sunu borom, borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole jéggal. Seen mbokk Gora Samb. Mbokk ñu dee si ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci burdu bi ñu miina ànde ci fan yu njëkk yi ci weeru gàmm bi. Mbokk yi, tey mooy nekk sunu juróom-benneelu daje. Waaw, juróom-benneelu daje bi nag daf ko beral moom it, daf ko ber di génnee ay mujizaat, maanaam ay kéemaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi def na ko. Mu mel ni daf ko sawar a génnee, moo tax dafa tëb rek ni bàyyi ma, bàyyi ma ma wax. Moo tax Cheikh Mamadou Chiri nee na: daani wa wasfiya ayatin lahu zaharat duhura naaril qira laylan ala alami. Waaw, mu ne daani, bàyyi ma, bàyyi ma rek ma wax. Daani, bàyyi ma, wasfiya, ma melal melo gu ma bëgg a melal, ayatin, ay kawtéef, ay kiimaan, lahu, yoo xam ne ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi. Te kiimaan yooyu zaharat, feeñ na, zuhura naaril qira, comme feeñ gi nga xam ne naarul qira feeñ na ko, laylan, guddi, ala alami, ca kaw montagne ya. Waaw, jële ko ci arab yi niñ daan def, koo ci xam ne Yàlla dénk na la astuut, nga dem ba ca digg àll ba, taal lu fa ab taal bu rëy boo xam ne aji dox guddi bu ko séenee mën na faa dem gindikoo fa, ñu jox ko ay xéewal mu xéewlu soog a jàll. Ñu koy def ca kaw tund ya nag nga xam ne dafay, maanaam tund wa mu nekk dana tax mu fes, waaye guddi ga dana tax mu fes, taal bañ koy taal muy leeraay ga dana tax mu fes. Noone naarul xiraa doon fese ba nga xam ne doxandéem bu ko séen rek dafay dox wuti ca. Mu ne nu mel noona la kiimaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi mel, te nag moom lay bëgg a andi. Waaw, mu ne nag mel ni dañ ni ko waaw yow jal gi ñu ko jal nag sotti ñu jekki mu yàgg rek nga jël kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi yëpp dajale rek xëppuñu ko, lu ko waral? Mu ne fa durru yasdaadu xusnan wa huwa muntazimun walaysa yanqudu qadaran xayra muntasimi. Moo tax mu ne fa durru, nee na wurusu durru de, yasdaadu dafa di dolleeku, xusnan cib taar, wa huwa te mbir moom ba muy dolleeku taar, muntazimun dafa nekk lu ñu nose. Gis nga de, nee na boo jëlee xaalis jox la benn takkub xaalis nay 1 million, waaye ñu def ko ay 10 000 10 000, rangele ko ba mu jekk, ñu takk ko jox la, loola jekkal na ko lool de. Waaye nag walay sa yanqusu, diit muy wàññeeku, xadran cib kem, xayra muntasimi buñ ko nosewul. Waaye 1 million boobu buñ ko tasoon, teg fee 50 000, def fee 100 000, teg fee 25 000, lee am ay 1000 francs, lee ami 2000, waaye 1 million ba mat na rek. Bu boobaa wàññeekuwul de, dayo ja moo fi ne ba léegi. 1 million ba ñu defaroon ba mu jekk ca 10 000 10 000 ya mooy bii. Mi ngi noonu la bee man bii man na ko, mi ngi noonu. Moo tax kon yéen saa salaam kéemtaan yi nga xam ne def na ko, bu ñu leen andiwul woon it bàyyi leen, wala ñu andi leen te tasaare leen it, du tee moom am na dayo jooju ba noppi. Bu ñu leen boolee nag day fekk mu gën ca rafetati rek. Mu misaale ko ne caq wurus boo xamante ni dañ ko nas, ñu ko nasee ba mu àgg, bu boobaa dafay rafet lool, waaye ba mu tasaaroo teewul nag muy wurus. Mu ne nag fa ma tatawulu amalil madixi ila.
Ma fihi min karamil axlaaqi wa siyami. Nee na fa ma tataawulu, ana lan moo nekk ci gën a gudd lante amalil madixi ngir namma way yonent saa sallam, ilaa ma fihi jëm ca la nga xam ne nekk na ca min karamil axlaaqi ci tedd ngay jikko wa siyami ak i jikko. Ñu ne baat bi ñaar yëpp jikko la, waaye buñ ne al xuluq mën naa nekk jikko ju rafet, mën naa nekk jikko ju joo xam ne safaan la, waaye siyam dañuy wax ne mooy jikkoy sang, moom fuñ ko waxee rek jikko ju baax la. Mi ngi noonu. Maanaam yonent saa sallam jëkkante di ko jéem a tagg, résultat amu ca, ndax amul kenn ku mën a tagg yonent saa sallam bani pare naa, waaw, liñ ko war a baxa waxal lépp wax naa ko ci ay baax baax, nee na loolu mënta am. Kon jërul kenn di jëkkante ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi. Ayatu xaqin min arrahmani muhdathatun qadimatun sifatul mawsuufi bil qidami. Wala mu ne ayatu xaqin, ay aaya dëgg, loolu alquran la de, min arrahmani jóge ca borom bi jalla jalaalu azza kamaaluhu, muhdatha nekk lu ñu sos, waaye qadima nekk lu jiitu. Lu doy waar la nag, dafa mel ni baat yi boo ko waxee tanaqud la ma, ndax muhdatha mooy loo xamante ni liñ koy waxee lu bees la, waaw, lu bees la lu ñu sos. Qadima nag loo xam ne cosaan la, la fi lu fi jiitu woon la. Mu mel ni dafa ni alquran ñaar yëpp la, muhdatha la waaye qadima la. Nga xool baat bi mu jox la, mu nga ñaari baat yi de tanaqud la, ñu ne di déedéet. Muhdathatun maanaam lu ñu sos la bi xasabil xurufi wal xarakaati. Waaw, mu ngi noonu. Maanaam alquran dañ ko sos ci ay xaraf, maanaam dañoo créé ni lii xaraf bi mooy nangam, lii mooy jimun, lii mooy saadun, lii mooy daalun. Noonu lañ ko toppee ba mu nekk ba léppam, léppi alquran ñu sos ko mu nekk ay xaraf. Kon loolu muhdasa la, waaw. Waaye qadima nag moom lu jiitu la, ndax alquran ci sifaati borom bi jalla jalaalu azza kama la bokk, mooy ci melo mi la bokk. Wara mu ne qadima lu jiitu la, ndax sifatal mawsuuf, sifatul mawsuuf mooy aji melal, lu ñu melal la bil qidami ci njëkk, mooy mi ngi noonu. Kon alquran melo la ci meloy borom bi jalla jalaalu azza kamaaluhu, mi ngi noonu. Kon jiitu na fi moom alquran, waaye sos nañ ko nag ci ay xaraf ak ay maska ak ay tomb. Moom alquran lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami. Waaw, lam taqtarin moom de deful jàng, maanaam dañuy wax ne lëkkaloowul bi zamanin ak jamono. Alquran lëkkaloowul ak jamono, maanaam alquran wàcc na ba noppi, xew-xew yi soog a am. Kon mbir dana am te fekk alquran wax ca, te fekk ba ca alquran ji wax xewagul woon. Wala mu ne lam taqtarin moom de lëkkaloowul moom alquran bi zamaanin ci jamono, waxiyate mbir moom alquran de tuxbiru naa dañuy xibaar anil maadi ca delluwaay ba, mooy ëllëg yowmal xiyaam, bés penc dañ koy wax de, wa an aadin ak mbiru aad ña, waaw, wa an irami ak niti iram ya. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax aad ak iram alquran tudd na leen. Waaw, irama daati l imaad allati lam yuxlaq misluha fil bilaad. Mi ngi noonu. Moo tax mu ne nit ñooña yeñ doon jëf alxuraan da koy tudd te fekkewu ko woon, maanaam booba fekk na wàccegul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi ba yooyee xew, te bam ñëwee daf ko nettali. Alxuraan nag daamat la day naa fa faaxat kulla mucjizatin min annabiyina is jaat walam tadumi. Mu ni daamat sax na moom alxuraan la day naa fi nun, ba tax na fa faaxat kawe na kulla mucjizatin bépp kéemaan boo xamante ni min annabiyina ñëwe woon na moom kéemaan boobu jug tukkee ci yonent yi. Waaw, is jaat waa xamee ni dikk na moom kéemaan ba ca yonent yooya, walam tadumi te saxul. Gis nga yonent yi de, dama ko doon waxee, kenn ku nekk am na foo jaaroon, am na ko xaroon géej ga de, waaye ba mu demee gaa yi dañuy jàpp rek naan danaa ko xar, danaa ko xar.
Waaye xalaatuñ ko ba léegi, classe Kounkandé gi mi ngi noonu ak yeneen ak yeneen. Am na ñu sànni woon ci teen ni ma ko waxe woon, am na ñu dugaloon ci safara. Waaw, mel ni yonent Yàlla Ibrahim, am na kuñ naroon a rendi, yonent Yàlla Ismail. Bari waana, waaw, bari na ay kéemtaan yoo xam ne yonent yi ñoo ko fi def, waaye ñoom ba ñuy dem daamin dañoo yóbbaale kéemaan ba desu fi. Waaye Musaa Salam nag dañoo indil kéemtaan bu toll ni alquran, yaa ne kenn mënatu la indi lu mel ni moom, ba pare ba ko fi nag dem mu sax fi. Mi ngi noonu. Radaamat la day na moom alquran sax na fi nun fa faaqan mu daa di kawe kulla mujizatin bépp kéemtaan boo xam ne mina nabiina dikk na jóge ci yonent yi, is jaat ba dikkee moom kéemtaan booba, walam tadumi te saxul, nekku fi ba abadan. Waaw, muhakkamatun fama tubxiina min subahin li si siqaaqin wala tabxiina min xikami. Muhakkamatun, alxuraan lu ñu atte loola de, waaw, mooy lépp la atte. Fama tubxiina moom de desalul min subahin ci benn lënt. Waaw, boo ca àggul yaa ca àggul rek, waaye sax sa dégg-dégg moo ca àggul, waaye desalul benn lënt. Li si shiqaaqin ñeel boroomu dënge, ku ñëw daal di seet ay foti alquran du ko gis de. Wala tabxiina te sàkkuwul moom alquran min xikami ci benn atte, maanaam benn xakim. Alquran aajowul arbitre ñu naan diw na ñëw xool alquran ji ba xam lii nii la wala déet. Déedéet, alquran lépp noonu la. Mu ne maa xuribat qattu, maa xuribat qattu illaa aada min xarabin ahdal aadi ilayha mulqiya salami. Maa xuribat mësta tëkkub xare xattu mukk, aadal aadi aji noon jaa gën a noone, mooy ka gën a noonu alquran, mësta takk ay jàjjam ni dana song alquran, illaa aada ludul dafa dellu rek min xarabin jóge ca xeex bam naroon a xeex alquran, ilayha jëmaat ci alquran. Nu muy mujje mu ni mulqiya salami, muy aji sànni ngànnaay yamu gànnaayoo woon pour attaquer ko alquran. Mi ngi noonu. Kon alquran ku mës a jóg pour song ko rek dellu nga gannaaw. Mu ne raddat balaaxatuha daawa muaridiha raddal xuyuur yadal jaani anil xurami. Waaw, raddat delloo na balaaxatuha xuutaayub alquran ba, daawa muaridiha wooteb aji jàkkaarloo ja ak alquran ka nga xamante ni ma adversaire la def alquran. Nee na xuutaayu alquran moo koy delloo balaaxa ba alquran yor, mënoo wax jenn wax ju fasoo noona, donte classe Musaylimatul Kaddaab gi doon nañ ko jiyam. Nan la koy delloo moom balaaxa ba? Mu ne raddal xayuuri, waaw, delloog fiiraa kon bi yedal jaani loxob aji tooñ ab bandi xanil xurami wolif njaboot ga. Waaw, nee na balaaxab alquran ni muy delloo ku ñëw bëgg a sikkal alquran mooy lan? Mu ne mi ngi mel ni ki nga xam ne dafa tukki woon nekk àll, ñëw këram fekk fa aw ab saay-saay bu nara saay-saaye njabootam, noona mu koy défendre ba bisub keroog du yendu ca kër ga. Nee na défense bu mel noona noona la alquran di défense ki nga xam ne dafa ñëw bëgg a dugg ci alquran, andi ci lu ci bokkul wala muy andi ay jeexi jaax. Mu ne nag alquran laha maanin ka mawjil baxri fi madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni walqiyami. Laha maanin, alquran dafa am ay maanaa yoo xam ne ka mawjil baxri dafa mel ni duusi géej fii madadin ci tëbb. Nee na alquran daal ay maanaam la am, benn baat mën nga cee génnee waaw toni maana. Xëy na nit ki mën naa jël nag benn baatub alquran wala benn aaya am ca benn dégg-dégg rek, loola moom la concerné. Waaye am na ñoo xam ne nee na buñ ko tiimoon minute bu nekk ñu am ci dégg-dégg bu bees, maanaa yu bees de. Noonu la alquran mel. Moo tax laha maanin, alquran a ngi noonu ñeel na ko ay maanaa ka mawjil baxri yu mel ni duusi géej fii madadin ci tëbbu, te wa fawqa jawharihi Kawe na maanaam wurusu jawharam wa fil xusni ci taar wal qiyami ak xayma. Maanaam bu dee valeur, alxuraan moo gën a valeur bu ñu koy seet ci xayma. Waaw, bu dee ci taarit alxuraan a gën a taaru. Noonu alxuraan a gën a taaru, alxuraan moo ëpp valeur. Mu ne nag fama tuaddu, allahu akbar, waaw, fama tuaddu wala tuxsa ajaibuha wala tusaamu ala al iksaari bi saami. Fama tuaddu nee na deeful mën a lim, deeful mën a konte, wala tuxsaate deeful mën a takk, duñ ko mën, duñu mën a jàpp ajaibuha ay kéemaanam moom alquran. Wallahi alquran daa fees dell ki kéemaan. Mu ne te wala tusaamu deeful sàkkoot alal iksaari ci bareel ga bi saami ci yokkat. Waaw, alquran de da ngay xëy julli fajar am ci ñaar. Waaw, ci fatiha, fatiha kitaab mii rek da ngay xëy julli fajar am ci ñaar, suba ñëw nga amaat ñaar, tisbaar ñëw nga am ñeent, tàkkusaan nga amaat ci ñeent moom fatiha, timis waaw nga ñëw nga am ci ñett, gee ñëw nga am ci ñeent, safa witar kazalik nga am ci ñett, naafila ci diggante bi benn bu nekk nga am ci ñaar. Bu ñu boolee loolu lépp ci ay fatiha, bu doon luy sàppe fatiha da lay sàppi, waaye buñ koy jàng tey lay gën a neex. Mu ne alxuraan nag noonu la mel, amu ca luy sàppee. Waaw, bu baree ba bari kenn du yokkat ci naa lii daal dafa bari, ah yaa li ma koy dégg sàppi na ma, déedéet, alxuraan du sàppee. Mu ne nag xarrat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad sawirta bi hablillahi fa'tasimi. Mu ne xarrat sedd na biha ci alxuraan aynu qaariha xolub ko koy jàng. Nee na koy jàng alxuraan na amu xel mu dal, na xolam sedd, na xol ba sedd. Bu ko defee fa xultu damay wax lahu ñeel koy jàng alxuraan ni ko laqad safirta, yow de tuufoo nga bi hablillahi ci buumu yàlla gi, fantasimi kon kalliwul, yaa ngi jàpp ci buumu yàlla gi, fexeel ba buum dog bu ko bàyyi, comme jàpp nga ci alxuraan yaa ngi ci buumu yàlla, waaw, yaa ngi ci buumu yàlla. Mu ne alxuraan nag lii nag lu ci neex la, ndax in tatluha xiifatan min xarri naari ladda atfata xarra lada min wirdiha sabimi. Waaw, nee na in tatluha ndem da ngaa jàng alquran waaye yaa ngi ko def xiifatan ngir ragal goo ragal, waaw, min xarri naari lada ci lakku safaraw ladda. Waaw, da ngaa jàng alquran ngir daw safara, boo ko defee atfata naara lada, am nañu bind xarra lada, atfata nee na boobaa fay nga naara lada safaraw ladda min wirdiha ci ndoxum alquran ma ashabi mi badi aji sedd. Nee na alquran daal boo ko jàngee rek ngir daw safara, waaw, mucc nga, waaw, safara rawatina nag safaraw ladda nga xam ne moom nasaatun listawa comme ni ko alquran jàngale. Waaw, kalla innaha ladda nasaatun listawa, waaw, tad'u man adbara wa tawalla. Alquran jooju mu ne boo ko jàngee fay nga safara. Bayit bi amoon nañ sunu maam Alxaaji Njaga Aram Njaay ca Tayba, bëggoon na ko lool. Waaw, moom daan na ko faral di wax. Li tax mu ko daan wax nag, ñu dajee ci yenn bërëb yi, ñenn ñi di wax ni aji dawlu kenn du ko jàngal alquran. Mu ne ah in tatluha xiifatan min xarri naari lada atfata xarra lada min wirdiha shabimi. Waaw, comme boo ko jàngee safara fay, te kii ñuy rob li ñu namm ci moom rek mooy yàlla bañ koo lakk, nañ ko jàngal waay, mu ngi noonu. Mu ne alquran ni muy def nag boroomi bàkkaar, mu ne ka annaha alxawdu tabyaddu alwujuhu bihi min al usaati wa qad jaa'uuhu kal xumami. Waaw, ka annaha alxawd, mu ne alquran dafa mel ni xawdu nabi, maanaam basin wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne tabyaddu dafay weexe wala basin rek, al wujuhu xar kanam ya bii ca basin ba, min usaati mu tukkee ci way mooy ña yàlla, te fe fekk waxad jaa'uhu dikke woon nañ ko kal xumami di mel ni ku lëxamu ci këriñ. Waaw kay, nee na de ki nga xam ne dafa lëxamu ci këriñ ba Kanam ga ñuul kukk ba kenn mënu koo xool. Mu daw ba àkku mbalka mu fees dell ak ndox, sëgg ca mbalka ma di raxas kanam ga. Noonu ko ndox ma di génne, di dindi la ñuul ñuulee ba mu set wecci. Mu ne noonu la Alquran mel ak, waaw, noonu la Alquran mel, noonu la Alquran mel ak ñi nga xam ne way mooy Yàlla lañu, mooy kat Yàlla yi. Ki nga xam ne dafa mooy Yàlla ba ay bàkkaaram fees dell, mu ñëw jàng Alquran, Alquran da koy effacé ba mu set wecc. Mu ne Alquran kasiraati wa kal mizaani maadilatan fal xistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi. Moo tamit wa kasiraati comme siraat, waaw, siraat jub xocc la def moom Alquran. Wa kal mizaani comme peese waay yaat balance ya, noonu la mel maadilatan ci maandu. Alquran du jox kenn lu dul wàllam, waaw, kenn ku nekk wàllam la lay jox, sa wàlla la lay jox. Demal ca yusikum, waaw, yusikumullahu fi awlaadikum, ci Yàlla na Yàlla rabbe miraas ba boo tegee calculer rek ba wàccee, dara du ci ëpp, dara du yées ci Yàlla. Mi ngi noonu. Moo tax mu ne wa ka siraati wa kal mizaani maadilatan, ba tax na fal qistu ak njub min gayriha gu dukkewul ci Alquran lam yaqumi, kooku soxul fi naas ci nit ñi. Xaanun buñ mën a teg ak luñ ca mën a wax, atte ba lu mu jub-jub du jube ne atte ba Alquran. Mi ngi noonu, waaw. Mu ne laa taxjaban li xasuudin raaxa yunkiruha tajaahulan wa huwa aynul xaasiqi lfahimi. Waaw, mu ne laa taxjaban, bul yëm mukk, li xasuudin ñeel aji iñaan ji nga xam ne raaxa dafa gont, maanaam dafa ñëw, yunkiruha di weddi Alquran. Nee na ngëne li ma wax ci Alquran yépp bari na lool, waaye nag ku jóge fële ñëw di ko weddi, bu ko wax dara, waaw, bàyyil. Daf koy def mu kooka tajahulan ngir réer réerlu, muy réerantal, waaw. Waxoo te fekk moom aynul xaasiqi mooy jëmmu ja di aji ñëw alfahimi jaamuk dégg, ay fu ñëw ku amuk dégg, waaw, xam lépp, waaye nag nanguwul, dafa nanguwul rek. Lu tax mu ne xat tunkirul ayn daw ashamsi fi ramadin wa yunkirul famm taamal maai min shaqami, waaw, min saqami. Xat tunkiru mu ni amaana man mu weddi, mën naa weddi al aynu bët daw ashamsi leeraayu jant bi min ramadin ngir wànnent. Nit ki dana wànnent ba si xool jant bi du ko man, bu boobaa nag si kësa nekko ci jant ba, ci moom la ne. Waaw. Wa yunkiru mu ne dana weddet alfam mu gémmiñ taamal maa i caf kak ndox min saqami, moom it laala moom feebar la. Nee na nit ki mën na feebar, ñu jox ko ndox du saf ci moom dara, waaw, yoo ñu jox ko leneen saful ci moom dara. Nit ki it mën naa wànnent, ñu ni ko siggil xool jant ba, mu siggi du ko mën a gis. Bu boobaa bu sikki jant moom it, waaw, doo sikk ndox ma, doo sikki jant ba. Waaye ay feebar la yoo xam ne moo tee mu xam loola. Kon yéefar bi nga xam ne moom caf ak Alquran daf ko ignoré, kooka jàppal ni moom moo feebar feebar boppam. Waaye Alquran moom mat na, Alquran mat na ca nam fa mu war a mate. Waaw kay, mbokk yaa ngi cay jariñoot nañ ca war a jariñoo. Mbokk yi, mu mel ni kon juróom-benneelu daje bi foofu la yam. Incha Allah ñu ngi yëkkati jotaay bi, incha Allah ba beneen yoon ñu ñëw ci juróom-ñaareelu daje bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lépp lu ci leer jàpp tam Yàlla mbaaxam la, lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk matu doomu aadama, waaye leer lañ ci jublu. Waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom, in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.